Ñu ci bëri ci génération bi nga xam fekkee nañu diggante 99 2000 tey. Amul kenn ku daan xëy te doo dem jëndi kasetu Fatou Laobé.
Évidemment, am na solo, dañ ko war a delloo njukkal, sargal ko comme ni ñuy defee, parce que boo seetloo suñu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko leer, xare ko àjjana.
Amiin.
Ñuy masawaat aussi famem ci doomam ji nga xam ne aussi dëdd na fi.
Waay waay waay, ndeysaan.
Danaan wax naan su ma dee ba ñu may sargal, duma ko baal kenn.
Alaay.
Donc li ñu gis Sénégal mooy tey balaa nga fi doon héros, balaa nga fiy doon ku ñëpp di tudd, balaa ñu lay tuddee ay monument, balaa ñu lay def ay sargal grand théâtre,
Laay.
Waay.
wala ñu lay tuddee ay maison de spectacle, da ngay faatu.
Da nga fay dëddu.
Laay.
Lan moo waral tey duñuy ràññee ñuy sargal ku ci benn Fatou Laobé? Parce que quoi qu'on puisse dire, tey icône la ci musique sénégalaise.
Ah, bien sûr.
Tey bari na ñoo xamante ni jaar nañ ci ay loxoom, bari na ñoo xamante ni ci moom la ñuy roy ba tey nekk ay woykat.
Ñu ngi woy te moom moo tax sax. Waaye.
Xam nga loolu sax man xam naa Sénégal ni muy doxee. Dëkk la boo xam ne rek mooy li ma la wax rek. Ñi la war a jàppale duñ la jàppale. Nit mën na lay romb di la wax naka su dul noonu, faagaagal la ba sa ñeenti cër yépp laal suuf. Nga dee mu jënd la lu dul lu jeex. Wala nga entre hôpital soxla ay aide, mu di la ko indil fekk mosula jàppale ci àdduna. Loolu moo nekk Sénégal. Bu ñu gisee nit kuy dem, au lieu ñu jàppale ko, encouragé ko. Ba ci kër production yi, ah.
Waay.
Ba ci télé yi, ba ci rajo yi, ñëpp da ngay gis ay artistes yu bari ñoo jéem.
Waay.
Ñi mën, ñi mënul. Ñi bëgg a doon dara ëllëg. Ak ñi nga xam ne xamuñ sax fi ñuy aw. Am na ñoo xam ne am nañu talent, mën nañu woy, mais amuñu ku leen jàppale.
Waay.
Ku mel ni moom bu indee album mu dugal ko ci benn rajo tey bu mel ni fii. Ah, jox ko mu fekk fi benn animateur.
DTV, waay.
Neexu ko, mu jël ko dugal ci tiroir bi.
Waay.
Xoola artiste bi li mu daj ci dugg studio, fay xaalisam pour bégal ay fansam, pour bëgg a doon dara ëllëg.
Waay.
Jàppale woo ko. Nga di ko dugal parce que da nga koo xeeb. Xam nga xeebel moo yàq àdduna bi.
Dëgg la.
Ndax damay wax rek, Wolof Njaay dafa ni ku la xeeb toroxal na la. Nee na waaye ku la yëg sagal na la. Te xeebel toj na dëkk bi.
Waay.
Xeebel toj na dëkk bi.
Dañ bëgg donc artiste boo xamante ne da ngay topp ci ginnaaw nit di daw pour am li nga bëgg.
Waaw, vraiment. Waaw. Duggante bi, kii sama xarit la, dama koy teg.
Waay.
Kii sama waay la, defal na ma lii, defal na ma lii, dama koy teg.
Non, del dugal dara tamit, soo dugalul dara gars yi duñu kii.
Nangam. Waaw, di dugal dara
Ah, dugal
Dugal lan?
nangam ak nangam. Yaa ngi may déglu?
dara 50 000 neexal, xam nga gars
Am
Neexal
yi lay
na dugal,
neexal pour ñu
teg ah.
am na neexal, am na
teg ko. Neexal xaalis
Ah yee, waaw
am na si am na lépp.
pour ñu teg artiste bi.
waaw, télé yëpp, waaw, télé yëpp régie bi régie
Non. Neexal pour ñu teg artiste bi.
Ñenn ñi nag ñenn ñi nag dañ lay xool rek.
bi kii nekk si régie bi da ko war a jox 50 000 wala cent mille moo sawar si yow.
Am na ci am na ci ñoo xam ne dañ lay xool rek, neexoo leen.
Ah,
Loolu de amul fi mbay.
Même boo leen joxee cent mille wala un million duñ la teg.
Fii moom ñun ñooy dem uti artiste bi ne ko ñëwal.
Te def naa bu yàggul benn morceau bu tudd Rantanta. Tey jii am na télé yoo xamante ni duñ ko teg.
Rantanta waay.
Lu tax?
Te jox naa leen ko. Te defuma leen, waxuma leen, yàqaluma leen dara. Mais pour ñoom buñ sañoon bëri na, bëri na fii.
Comme ban, comme yan télé
Mais gisuma tey, gëj naa gis TFM Mama Fatou Laobé.
Bëri na fii. Te première télé bi nga xamante nag moo ci mooy P, mooy seen nu mu tuddati, TFM mooy P.
TFM, parce que ci laa doon jëm,
moo njëkk a bañ a teg kii bi clip bi.
Mooy P. Kooku moom du teg sama dara.
parce que ci laa doon jëm Mama Fatou Laobé.
Man dama koy wax fu ne.
Moo tax ma laaj la sànq ci biir question bi
Mama Fatou Laobé, ci laa ci laa doon jëm.
mais da nga dul joxe foofu soo
ni
Dama ni xoolal, gis nga man.
joxee da ngay
nga jugee jóolóoli, est-ce que rëccu woo ko après?
Xoolal man, gis nga man. Man lu ma ragal dama fay toog di jooy.
Mama Fatou Laobé, fa laa doon jëm, parce que dañu gis bari na lu yàgg, même les émissions yi am TFM duñ ci gis ñu ci invité Fatou Laobé,
Ouais.
Duñ ma ci gis parce que fay organiser maa ko neexut.
duñu gis ay clipam ñu koy teg.
Fa yor émission ba man neexuma ko.
Kan la?
Kan nga yow?
Ña fay animé man neexuma leen, waaye nag man duñu xawma ku mu doon ak ku mu mën a doon rek, ndax nit du tooñ.
kon demin bee ñaaw, demin bee ñaaw kon.
Du dëgg.
Ni mu jugee foofu.
Waaye dama ni waaye dama ni loolu man duma teree siiw, ndax man lii ci sama deret la ne.
Waaw, li mu fa jógee moo ñaaw.
Mais defoo leen dara.
Non, non, man defuma kenn dara.
Donc yaa am problème ci média yi kon.
Waaw, mais
Artiste bi defoo ko dara, télé bi defoo ko dara.
Yves, yow mën nga maa Yves Yves yow Yves Yves man ma waaw, mais wallahi azim, xoolal ñu bëri nag mu Yves nag fii ma toog nii ba démb démb télé invité na ma.
Duñ la teg boo génnee clip, duñ la teg, duñ la invité ci émission yi. Man moom topp naa la un mois pour inviter, wax dëgg Yàlla. Parce que man talent laa xam ak ku mën. Waaye.
Mama Laobé, danga Mama Fatou Laobé, dangaa jafe nag def émission.
Mais loolu ci man la, ci man la de. Télé yëpp ñoo may invité ba mu des TFM, télé yëpp nag.
Donc yow TFM nga amal problème.
Dëgg Yàlla, non, amuñu benn problème.
Ah.
Ndax saagawuma leen, xasuma leen.
Ñoom ñoo am problème ak yow kon.
Man ñoom, man maa leen neexut.
Ok. Kon loolu leer na.
Yaa ngi may déglu?
Est-ce que jàppoon ni aussi dafa am benn relation? Parce que tey, quoi qu'on puisse dire, ñu bari ñu bari.
Non, ban relation? Youssou Ndour jàmm laa seq ak moom.
Mais Youssou Ndour Youssou Ndour ni mu la bëggee yow ak ni la Youssou Ndour bëggee.
Man ni ma bëggee Youssou Ndour, loolu duma ko toog fi di ko wax, day mel ni leneen la. Ngone Ndour sama xarit la, sama mag la.
Mais est-ce que woo nga leen laaj leen la mooy problème bi?
Programme bu ma fekk Sorano bi ñu mujjee gisee dafa ma yónnee xaalis bu bëri may ma ko, ma way ko. Abi Ndour aussi noonu. Njaga Ndour sama xarit la. Même Bouba Ndour fu ñu daje dinañ nuyoo, ndax nuyoo laa seq ak moom. Dëgg dama ni xuloo ma cee kenn, xeexu ma cee kenn, werantew ma cee kenn, te yónneewu ma ci kenn loo xam ne jëluma samay responsabilité ca wax.
Mais d'accord Fatou, xam nga aussi lépp loo gis dafa am yoon aussi.
Mais nag kaay leen laa lay wax, mais kaay ma wax la, waa léegi kaay ma wax la.
Lépp loo gis dafa am yoon. Waaw.
Yow Bu fekkee ni man bëgg naa la di seetaan sa émission, te yow sentiroo ma, doo ma teg. Bu la neexee
Non, man non, kii taxaw foofu.
Yàlla mooy def loolu.
Amul droit di sentir, xam nga la am droit.
Mais Yàlla mooy def loolu.
Mooy kii mën na.
Mais bu
Am na talent, mu jël ko teg ko, même fekkee nit ki neexu ko.
Mais heureusement Mais heureusement nag, télé la boo xamante ni li ma neex moo fiy daw, li ma neexul du fi daw.
mu jël ko teg ko pour ay fansam.
Loolu moo fa am, man maa ko wax.
Donc yow da nga dund loolu.
Non, dama gis loolu.
Mais léegi yow, xam nga lépp loo gis dafa am yoon aussi.
Non, dama gis loolu.
Youssou Ndour bi nga xamante ne dalaa bëgg yow.
Dama gis loolu.
Est-ce que jéem nga gisanteeg Youssou Ndour?
Gis naa loolu.
Ne ko man kat ah seetlu naa ka sa télé bi nangam sangam. Lan moo tax lii?
Jaru ko. Xam nga man li tax jaru ko mooy bëgguma, oh, man bëgguma déranger. Te man nee naa dama nekk koo
Da ngaa métti nag Sénégal da ngaa métti yow.
Non, dégg naa da nga doon woote foofu pour ñu Dañ lay woo, doo duñ la jot.
Déglu ma. Déglu ma.
Dañ lay woo, duñ la jot, loolu rek la.
Déglu ma.
Non, Mbaye Fatou Laobé numéro moom 500 bi moom.
Dañ laa woo, non.
Déglu
Non, dégg naa dañ koo woo.
Déglu ma.
Waaw, Bijou Ndiaye woo na la ba sonn benn jour.
Déglu ma.
Jotu la.
Bijou bat.
Bijou. Bijou nee na animateur Bijou.
Dafa woo ki jotu ko.
Jotu ko. Waaw, mais duñu topp nag ci benn artiste nag.
Bàyyi ma
Artiste yaa ngi ci seetu duñ la woo.
Ma sonal ak ay biisu wuy ma. Gis nga daal, li ci mën a am daal mooy jotoo ma ak ñoom dara. Ni ma fa duggee woon def sama produit, sama contrat jeex, ma bàyyi doxali sama bopp. Noonu laa nekk ak ñoom ba tey. Aw ma benn baat bu ma leen di wax bu ñaaw, te duma ko wax te du jóge ci sama gémmiñ, parce que xaw ma ko ci ñoom. Defal nañ ma production bu jàll, defal nañ ma promo bu jàll. Ànd naa ak ñoom fu ne ci àddina. Musuma joteeg ñoom jàppal wala bàyyi.
Wala bàyyil.
Waaye en tout cas daal, ci ñi ñuy boole ci talent yi, fekk sax koo xam ne du dara sax, ñu jàppale ko, xëcc ko ba def ko dara. Xam nga ñoom ci loolu la ñuy dox.
Waay.
Fekk koo xamante ni sax bëggul way, ñu ne ko da ngay way.
Par force.
Dañ lay forcer. Forcer ko doomu aadama yi, forcer ko sénégalais yi. Ñoom ci loolu la ñuy dox. Sàkkamtuma ko mën a way. Youssou Ndour du ànd ak cuune.
Waay.
Youssou Ndour du ànd ak koo xam ne way nekkul naturel ci yow. Youssou Ndour du ànd ak koo xam ne yow amuloo avenir. Youssou Ndour du jël koo xamante ni yow nekkoo way ko dëgg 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 waykat. Ndax ndaanaan la. Ndaanaan la te international la.
Waay.
Te lu baax rek la xam, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Youssou moom wax dëgg Yàlla, waay.
Yaa ngi may déglu? Kon man ñooñu du ma leen wax, awma lu ma leen wax. Parce que man damay nit koo xam ne du ma waxal nit lu ma gëmut.
D'accord, Zeyna aussi li mu bëgg laaj
Ah waa TFM commencé ñoo message de, xaar.
Léegi su ma comprendre fi muy waxee mooy moom tey, par exemple, je donne un exemple.
Ku la message?
Tey ñu ngi.
Nee nañ mosoo indi sa clip. Fatou Law yaa ngi toog de.
Non.
Xoolal Yves. Ki nekk si rési moo message, xoolal.
Xaaral, man damay vérifier message bi.
Mosoo faa indi sa clip. Ah, xam nga tamit di wax nii rek te da ngay toog tamit, xam nga loolu tamit baaxul. Ah.
Laaj ko ndax mës naa indi clip.
Dama ni Dama ni.
Mosu ko faa indi.
Mais Mbaye, Fatou Laobé bi magum jëm bu.
Mais ki message nii ki mi ngi si biir
Léegi xaaral ma am lu ma seede man.
Mbaye.
Mais moom bu ko yóbbuwul.
Mbaye.
Manager bi. Punch bi di ko jàppale ci communication.
Waaye déglu rek.
Waaw.
Punch moom dana jël clip ba yóbbu ko moom.
Yves, wuy ma.
Ah, mais message bi ki nekk si rési
Jëlee sa temps rek, bàyyi Mbaye.
Et puis tamit dañoo toll ci génération boo tollootuñu fi ñu demee ci réseau di yóbbu.
Waaw, may ma rek. Waaw kay, loolu sax am na, waaye déglu ma rek.
Vraiment, da ngay envoyé lien rek.
Envoyé lien rek.
Xoolal, loolu sax am na. Gis nga Mbaye, dangay dal. Man fii xam naa li fi xew démb ak li xew tey ak li xew suba ak li xew ginnaaw suba.
Mbay dalal. Mbay na nga dal.
Waaw.
Man maay Fatou Laobé.
Waay.
Nandite.
L'international.
Nandite plein, nandite plein ngay gis nii.
Ouais.
Lu xew ci dëkk bi, liy dugg, liy génn, liy riir, lépp xam naa ko.
Ouais.
Mais dama calme, du ma lijjanti lu sama yoon nekk. Ndax dama maandu. Xam nga luy wax ñu ndax dafa naqat deret.
Waay.
Dama nekk nit ku maandu.
Bëgguloo ko la yab daal.
Jàmbur. Su ma lee càpp na la Bijou, su ma la nee Zeyna, lii am na, ma wax ko man.
Zeyna.
May jël sama ay responsabilité. Du ma daw saala yaayi ndeer. Bu ma amee, boo ma ñaanee ma may la. Loo ma gën a soxla ma bàyyi koog yow. Ku ma ñaan ma may la. Ku ma dis soxlaa ma taxaw ci. Mais ku ma bëgg a def nii, duma ko nangu, parce que yarewuñ ma noonu. Man liggéey rek laa gëm. Liggéey rek laa gëm. Man bokkuma ci ay groupe, bokkuma ci ay jàppal bàyyil, ay mafia yooyu dugguma ci.
D'accord, donc li ma.